Waa salaamaaleykum sunu mbokku internet Pexxe TV. Tey nag ñu ngi fii si Kër Massar, waa plus précisément unité 14. Waa tey nag dañ fay ñëw pour une mission spéciale. Mission spéciale nag, comme ni leen ko waxee, comme ni ngeen gisee ndox mi nii sunu ginnaaw rek, looloo nu fi indi, itteel nu fi ba tax na ñu ñëw fas ne saafantoog askan wi nga xam ne ñoo nekkee fii si Kër Massar. Waa sama caméraman du ko defee rek, doo pare rek nga topp ma. Waa salaamaaleykum yaay booy. Jafe-jafe ji nga xam ne yéen a ngi koy dund fii si diwaanu Kër Massar, rawante naag ndox mi nga xam ne mooy lëmbe àdduna.
Ñëpp ñii toog nañu fii fi mu nekk, am na ñeneen ñoo xam ne ci ginnaaw marché bi ndox mi foofu la ñu nekk. Am na ñu nekkoon ci beneen wàll bi, ñooñu tamit ndox mi dàkkaat leen, ñoo làng na le. Ñun ñii ñëpp lu ñu amoon rek mënoon nañoo defal di cotiser si suñu biir ba ko am jafe-jafe rek nga mën a di sa moroom marché bi ñëw taxawu la. Wax dëgg Yàlla, xale yu góor yi jàmbaar lañu. Xale yu góor yi ci marché bi, lu waay di wax te waxoo ne xale yu góor yi jàmbaar nañu, waxoo lu am. Ndax du ñoom Abdou Ndiaye, du ñoom Alaaji, ñoom ñëpp daal mënuma leen lim. Ñoom ñëpp taxaw nañu fu ne fu ne fu ne. Ñoom jigaan ñi nga xam ne ñooy responsable yi, waaye mënuñu ci dara ndax amuñu doole.
Maire ñanga lan may wax. Ah, nekk fii ci unité 14 depuis 2002 maa ngi fi, waaye at mu jot sun marché bi nii lay demee, day inondé ban génn. Suñ génnee nag topp ci terrain jàmbur yi, fu ñu dem ñu ne lu fii ba léegi ci mbedd lañ installé di fi jaayee. Mu métti lool ci ñun, gisatuñ client, gisatuñ kenn, dañuy taaba taaba rek, ñàkk mën a toog te yor sunu njaboot, bëgg leen a jox dara, bëgg a faj sunuy soxla.
Ñu gis ne chaque année marché bi daal li ngeen.
Nii rek, nii rek, nii rek chaque année. Am na année boo xam ne bii ba mu tawee ñu sax yeeg yëpp dañ doon féey, ñuy xuus di jëli sunuy bagage. Xam nga ne lu risque la, lu risque la di xuus ci ndox moo xam ne dafay ànd ak ndoxam foos ak lépp, ñu di ko xuus te sun bagage yi lii dugg nañ ci biir, perte nañ ko. Li ci des ay sareetu na koy jëlil ñuy fay. Xam nga ne loolu dara gënu koo métti. Ñun daal waa unité 14, ñun daal ñun ñoo ci gën a sonn, ñoo ci gën a méttile. Inondation bi bu ñëwee ñoo ci ëppale. Suñuy xale amuñ fun jaar ba jàll. Ku amul étage daal yaa ngi ci jafe-jafe boo xam ne mënoo koo wax. Suñ biir la néeg yi danoo tóoj lal yi, danoo tóoj lal yi, amuñ fun toog, amuñ fun lal suñ basang. Yàlla tere julli. Lu métti la ci ñun ci unité 14. Lu ci waay man ci ne la ci état bi war nañu cee dimbale.
Ci sama njaay mii rek laa yaakaar, waaye instant yi boo gisee may jaay rek jàpp ci, ñemewu maa toog, damay def ni sama morom yi. Waaye bu dee sonn sonn nañu wax dëgg Yàlla, waaye ñu ngi koy muñ loo Yàlla mi nga xam ne moo fi wàccee ndox mi. Ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ ko Yàlla teggil ci barke salaatul faatiha.
Ñu gis na da ngeen a nekkan fële si marché bi daal di tuxu si ñëw fii, lan moo waral loolu, lu leen fa jëlee daal, lan bëgg na xam.
Marché bi at bu nekk ñu jóge fa, at bu nekk ñu jóge fa. Te ñun bi ñuy jaay ci marché bi dañ doon cotiser 100 francs. Balaa marché bi di balaa muy taw jënd nañu ay camion xeer. Loolu nag moo ma gën a metti, jënd ay camion xeer.
Ci seen doole yéen.
Ci suñu doole di ko sotti. Li ñu sotti ci camion mënuñ laa wax nii la toll. Léegi li ñu sotti pour client yi ñu mën a am, ndax daaw saret lañ doon jéggil client yi fay 200. Xam nga boo génnee 200 njëgu këriñ la sa dépense, nga fay saret mu génne la. Ren jii nag ñu ne loolu dafa metti, ñuy cotiser, nawet dafa jàll rek ñu commencé ñuy cotiser sëkk ay xeer. Li ñu wàcce ci camion xeer kenn mënu laa wax nii la toll.
Ci seen doole la ba léegi.
Ci suñu doole la ba tey.
2005 ba léegi si lii nu dëkk, at mu ne dañuy génn suñu kër yi, at yu ne dañuy génn. 2005 ba léegi xam nga du ñaari fa ma ngi.
2005 ba léegi yàgg na de papa.
Yàgg na ba léegi, 2005 ba léegi.
Di dund si jafe-jafe yu metti yi.
Jafe yu mel nii rek lay dunde toujours si la ñu nekk. Ah, ñu ñaan ci Yàlla, Macky Sall nanu dimbali, Yàlla dimbali nu pour lii mu génneel nu ko, ndax nun sonn nanu, toqi nañu, tàyyi nañu. At mu ne sa bagage yi yëpp yàqu, doo xam fa roñ roñ fu ne nga dem yóbbu sa bagage daal. Wax dëgg noo ngi ñaan ku ñu si dimbali.
Ndox mi génne nañu suñuy kër. Man mii di wax ak yow de, ba ma toxu see Kër Massar ba te ren laa mos a génn. Sama waa kër tasaare naa leen.
Loolu métti na de papa.
Tasaare naa.
Du ma déggee bu baax a baax, maanaam ndox may la génne yow sa kër.
Moo ma génne sama kër fi mu ne nii. Bu nu àndan ma woon la sama lal ci école bi. Sama waa kër ñi yemal leen a yebal Touba, ñi ma yebal leen Pikine ci seen kër yi càmmeñ.
Man dong maa fi des.
Te benn autorité ñëwul taxawu leen si jafe-jafe yi nga xam ne yéen.
Xanaa mooy jox ma caabi ci école bi. Jox ma caabi ci école bi ne tëddal dal, moom laa ci am ci taxaw.
Maanaam kon yow dañ la génn ne la demal sa école bi nga tëdd fa.
Déedéet, dañ ne ku ci am jam, préfet nee na ku ci am jafe-jafe jox leen leen classe yi. Ñoom ñu yore classe suñu dëkkandoor ñu daan ñu jox caabi ñu du tëdd.
Maanaam kon ñoom amuñu benn solution lu dul daal classe.
Gisuñu ko de, gisuñu ko de, gisuñu ko de. Solution de nun gisuñu ko.
Man mii ngay wax ak dama génne suma kër, suma njaboot yëpp dafa génn, suma kër mu ngi fees dell ndox, dégg nga. Dañu ñëpp dañu tasaar 2005 bi mu la wax ba léegi, at bu nekk damay génn ma. At
bu nekk yow it da ngay génn.
At bu nekk 2005 ba léegi, at bu nekk. Kon nag man mënu ma wax lu bari, lu ma naqari moom bari na. Dañ ñaan ndimbal rek, ndimbali nu jeex.
Mooy moom lii xew nii moom liggéey ba ndax état moo nu jaayoon Kër Massar parcelles yi. Abdou Diouf moom la moo nu ko joxoon, mu dem Ablaye Wade defal nu fi ay tuyau, tuyau yi yàqu na. Macky Sall war na ci dugal loxoom ñëw canaliser lu parcelles yii. Te at mu jot moom Macky Sall mi ngi may dégg, moo fi gagné. Saa bu defee élection moo fi gagné 100%. Nun xooluñu maire yi, xooluñu kenn, moom état la nan ñëw dimbali. Ndax saa bu ñëwee Kër Massar bu fi defee élection moo gagné 14, 15 ak 12, 13, 16 yëpp moo fi daan gagné ak 11. Waaw, ndax moom mooy président te moom la ñu yaakaar ne bu ñu ko amee nun nu jot ci lii bi laa dimbalee defal na fi tuyau. Nu yaakaar ne bu ñu ko falee mu ñëw àggaleel canaliser ko dëkk bi. Dëkk bi kenn canaliser ko, ñëpp tuxu nañu. Ñii gàddaay nañ dem ci dëkk kaw yi, ñii ñu ngi leen abal ay école ñu fay dëkk. Man mi wax ak yow nii sama kër daa fees dell dell ci kaw néeg, ci néeg yi laay, ci kaw lal yi laay fanaan tiim ndox mi.
Ndox mi liñ ci dund dafa métti lool, ndax sunu néeg yeeg sunu ëtt beeg duus bi moom mbedd mi lépp a fees. Sunu kër yi am nañ ay xale te xamuñu lu leen di def. Kon nag yéen ñu ñaan Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa ngeen dimbaleen ci ndox mi wut lu ko ngecc, ndax sunu doom yi am jàmm am salaam. Sunu doom yëpp dañoo waga, mag ñi sax dañoo waga, seen tànk yëpp dafi góom ndax eau de Javel bi ñuy suy ci ndox mi. Kon nag ngeen dimbale ñu ngir Yàlla, ñun maire lañ am te maire bi defaluñu dara, waxaluñu dara. Kon nag yéen dimbalee ñu, yéen ñi nga xam ne yéen a man ci maire, ngeen wax ci dara mu dimbaleen ci ndox mi. Ñun sonn nan, kun dimbali ñu jël ngir Yàlla, nan nu dimbale, loolu rek laay wax.
Kër Massar gii ba taw bi amee léegi gisuma fi machine, gisuma fi benn responsable buy def buy jóg pour dimbali nit. Kooku amul. État mosuma leen gis de, mosuñu fee ñëw pour dimbali kenn. Ku ko wax wallahi wax na du dëgg. Di nga sama kër gii bala ma mën a génn damay jaar ci kër, jaar ci kër soog a wàcc.
Mu nekk lu metti. Ñun daj nañ coono yooyu noonu bi ñuy ñëw sax ci yow daj nañ ko, parce que nit kële danoo romb benn xale bu jigéen mu boole noo yow sax, gis ngeen ko léegi nii ci image boobu.
Mu ngoog. Kon man bala ma fi doon génn ba ndox mi ba muy commencé bala maa génn danaa toog 4 fan, 3 fan, ñeent du ma génn, ndax yéeg ci kër mag, yéeg ci kër wàcc, yéegaat ci kër wàcc, nga soog a dem mën a dem ci suuf sa. Kooku métti na, mënu ma ko te damaa am tension bi moo téye samay tànk, tànk yi dañuy métti ak loxo yi mënu maa yéeg. Loolu nekk na loo xam lu méttee méttee métti métti. Te ma gis jafe-jafe day am, mais jafe-jafe dañ koy faj. Nit bu feebaree doo ba Yàlla moo tax nga feebar, mais da ngay faju ngir nga wér. Kon lii bu amee, bu ndox amee, wax dëgg dañ ko war a faj. Yàlla moo ko def nag, waaye du tere nag ñoom ñoo war a faj, ndax ñoo yore état bi, ñoo fi ne, ñoo ñu war a jóg. Ñu indiwaane Kër Massar gii rek, kii mënoo fexe sax ba gis sax ban nan lay waxee sax benn responsable état bu ñëw sax mu ne da massa xool ndox mi, ndox mi da ko tere dem. Alors defoon na fi benn canal mu ngi ci gannaaw, boo mënoon dox daanu ànd ba mu won leen ko. Canal bi presque mën na 5 kilomètres mu wër Kër Massar parcelles yi, mën naa leen ko won. Canal boobu nag fatt na, ñan ñoo ko fatt? Naam, nun noo ko fatt parce que noo fi dëkk, waaye état moo war a fattar yi. Bu nu ko fattee état bi dafa war a ñëw dafa ay moyam, ndax loolu lañ ko fole, ndax li ñuy dajale moom lañ koy jox. Kon nun tam bu nu amee jafe-jafe na jël moyen yooyu jóg taxawnu. Nee nañ jënd nañ 15 milliards pour Kër Massar, waaw yooyu fu ñu dugg.
Ba pare fii ñun suñu maire bi ñu am ñu wax Moustapha Mbengue defaluñu dara. Daa dafi ñëwoon mu ñëw xool na ko dara, mais ren at ba un an ñëw fi. Sincèrement ndox mi moom état nañu dimbali une bonne fois pour toutes mu jeex beneen quoi. Parce que chaque instant yu ñëw wax ñi demaat amul sens. Ci ginnaaw nii rek am na ay espace bu bëri dañoo da ngay def bassin, bassin yi ba léegi defaruñu ko.
Bu ñu defaree bassin yi ba léegi kon ndox mi yëpp fay dem des verse foofu quoi. Kon sincèrement nañu dimbali quoi sonn.
Ndox bi jafe-jafe bi ñun ñëpp a constaté quoi, que depuis ba mu commencé ba léegi tëdduñu, nelawuñu, yandooruñu, ñëpp ñu ngi si ndox mi xool nu mu fi jógee quoi, avec l'appui des autorités. Waaw, par rapport ak si autorités yi, def nañ tous les démarches qu'il faut. Def nañ démarche dem ci sous-préfet, waxtaan ak moom, ñu trouver des solutions ensemble. Moom tam wàcc sur le terrain, ñu jógee fa dem ci préfet. Jamono yooyu nag dara sottiwul woon. Après jeunesse bi décidé wàcc ci tali bi, ñu wàcc tali bi def manifestation. Si ngoon si le ministère de l' intérieur ñëw fi si Antoine ànd ak ministre de l' environnement. Waaw, d'une part gis nañ loolu quoi, mais préfet bi laata manifestation moom wàcc na si terrain bi, mais ministère de l' intérieur bañ wàccee si terrain bi def manifestation comme yeneen manifestation bi ni mu amee si dëkk bi, ñoom ci ngoon bi ñëw nañ fii, ñu dugg ak ñoom ci ndox mi, wan leen problème yëpp, wax leen problème yëpp, jox leen tamit des solutions. Après nag toog nañ, ñoom tamit andi nañ seen i moyens, mais dafa xawoon a yéex quoi. Moyens yi ñëw nañ. Bon, sous préfet moom tout le temps moom mu ngi ci terrain bi, ànd nañ ak moom, mu ñëw andi ñu ay Poclain, ñu dem gas fi ñu naan jéggi siraat, dem gas biir ñaar yi pour mun a si évacuer ndox bi. Bon, gis nañ daal jeunesse bi ñi si quartier bi boobu ba léegi presque taw tam xarit ba tey ñu ngi si jàpp di liggéey. Ñun nag liggéeyuñu ma Samba, liggéeyuñu ma Demba, dañuy liggéey uniquement pour suñu quartier nu mu baaxee. Autorités yi nag ñun duñ leen saraxu, duñ leen ñaan, dañuy ñëw uniquement ñu jox ñu luñ moom quoi. Loolu rek la, mais amul beneen leneen lu ci am. Du ñu wax maire parce que xam nañu ci inondation du compétence maire, mais moom tamit d'une part am na part de responsabilité.
Ñu ngi ñaan Yàlla nag bi wote maire yi bu ñëwee, Yàlla nañu am maire bu gën ci ñun, bu ñu mën a jàppale, bu ñu gis suñu bopp. Sonn nañu de, sonn nañu, ku fi wax ak ku fi waxul ak ñàkk mën a wax, waaye wallahi sama doom foo ko natt rek weesu na ko. Loo mënoon daaw bu renee buñ la may démb, xam nga ne mag mu feebar jaay ba door a am lu mu paasee dem hôpital. Sama ordonnance yi li ma pi ampoule yi alxemes lañ ma ko bindal, ma jënd yi ci ampoule bi démb laa ko door a jënd.
Digguñ dara, lu ñu dig dara zéro. At mu jot ñu.
Gis na ni ne Antoine Félix Diome it jot na fee teew.
Waaw, kooku moom ñu ngi ci am yaakaar, xaw ma nag fu ñuy mujjee ak moom.
Lan la leen wax?
Ci moom yaakaar. Moom daal nee na daal buñ ko jàppalee ba mu gañe maire bi moom Kër Massar ca kaw ca kanam, lum ci man lu ne dana ko ci def ci kàttanal Yàlla, ndax mi ngi fab dooleem di ci def te du yëfi état.
Kooku kan la? Kan moo ne du ngeen ko jàppale moom bis bu jëlee maire bi dina leen taxaw?
Assam.
Assome Diatta.
Assome Diatta kooku daal moo fi wax agum loolu, waaye ab Moustapha Mbengue moom gisaguñ nu defal. Suñ ñëwee ak seen délégation xool wàññeeku dig ñu dara dikkut. Sonn daal def nañ ko ñun, gannaaw Yàlla daal ba gannaaw Yàlla yonent bi sonn nañ.
Ñun ci instant yi maire bi moom amaluñu benn njëriñ, ndax li tax maire bi amaluñu benn njëriñ looloo waral ñu téye suñu loxo nangootuñu fay juuti, ndax booy fay ci juuti maire da lay dimbali, waaye maire comme dimbaliwu la yow yaay liggéey ci sa bopp, ngay dimbali ci sa bopp sa doole. Maire du la laaj. Ñun ñoo bañ carrément fay juuti.
Am ngeen si droit.
Ndax at bu nekk ñu génn, at bu nekk ñu génn, sonn nañu lool. Ah waaye comme ndox la te Yàlla moo ko fi indi, ñu nangoo ko suñu borom, waaye bu dee sonn rek sonn nañ, ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ ko Yàlla teggil.
Gisuñu benn responsable. Ah, amoon na benn responsable naan PDS daanu na, position la, kooku mënatul dara, waaye lu mu bon bon ñëw na seet sinu naqarlu loolu la ci moom def nañ ko. Waaye ñi yore état bi amu ci kenn ku ñëw mënuñu massa wala ñëw fi naqarlu, jaaraguñu fi. Ku ko wax wallaay da nga mos tëdd ci bàmmeel. Amul kenn ñoom ku mos a ñëw mu ñun benn bés de chef de quartier bi mos na fee ñëw, mu ne ñëw leen ci école yi. Man fii dama fi amoon ay xar, am fi ay béy, mën naa mee bu xar yi ak béy yi mooy wuti école yi. Damaa mujj yéeg ci kaw terrasse bi def fa baas. Bu ngeen dee génn di ngeen jaar xar yi wër leen baas bi. Foofu laa doon fanaan maa xale yi, ci baas bi laa doon fanaan ci kaw terrasse bi. Amoon naa benn fu ma doon yare ay ginaar, ma génne ginaar ya jaay la mën a jaay la mën lu jaay, ma wanteer ko, ma bale ko ba mu set, ma dugal fa xar ya ak béy yi. Bu ngeen dee génn, bu ngeen dee ñibbi, bu ngeen jaaraatee ci kaw xar yi daañu leen ko woon. Yaa ngi déglu? Kon sama kaddu gu mujj mooy État dina jàppalewul. État bu déggee wax ji dafa war a jóg, xam lii mën na ci dara de. Billaahi wallaahi mën na ci dara. Di nga canal bi dëgg la noo ko fatt, waaye ñoo ko war a fattar ñi, ndax population fu ñu nekk. Te leneen li am, boo jéggee tali ba jëm Malika, boo ko jéggee ne fa mu jaar pour dem Yorowaay, maire bi moo jaay place boobu, gars yi def ay cantine feeraay ak i jaaykatu suuf yu suuf soos yi ñu koy beene moo dugg ci canal bi fatt ko. Loolu jaadu na en tant que maire ñoo ko def. Te bu nu fa demee ma ne la mu ngi ni nga gis suuf saak feeraay baag yëpp ci kaw canal bi, loolu jaadu na, loolu rafetul.
Waaw, sunu mbokku internet nag, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax waa Pexxe TV. Donc comme ni ñu ko defee woon tey si ginnaaw diwaanu Kër Massar, dañ fay ñëwoon nag pour une émission spéciale. Mission spéciale bi nag du lenn, maanaam tey ji ndax ñëw seet si waa Kër Massar, laaj leen jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund depuis nawet bi mu commencé ba léegi. Ñu ngi leen di jox dégg daje ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.